Asalaamaaleykum sama mbokk yi, sama xarit yi ak sama soppe yi, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ziar sénégalais yépp, africain yi yépp, diaspora bi ak partout dans le monde, képp ku ñuy seetaan foo munta nekk ci àdduna, ñu ngi lay ndokkeel ci weer bi sell bi ñu nekk, di weer bu baax, di weer bu mag, weer bu neex. Di ñaan nag mbokk jullit yi, di ñaan sénégalais yi, di ñaan xarit yi, di ñaan soppe yi ak fépp fu doomu aadama nekk, di leen wax ni leen feebar bii ngeen xam ne ñu ngi koy jooytu boobu ba léegi te kenn xamagul lan moo koy arrêté, lu dul raxas say loxo, setal sa bopp, setal li ngay sol, setal li ngay lekk, bañ a nuyoo, bañ a booloo, bañ a dugg ci dara loo xam ne détail la, loo xam ne dalay lor, lor sa njaboot, waaye day lor say mbokk ak sa askan ak képp kuy doomu aadama. Defe naa war nañu mën a jàppale sunu bopp, di leen wax ne que ñu toog sunuy kër comme ni ko état bi waxee, ñu toog sunuy kër comme ni ko docteur yi waxee, def li nga xam ne moom lañu sant, raxas sunuy loxo bu ñuy dugg, raxas sunu loxo bu ñuy génn. Ku am gel nga raxas sa loxo def ko ci, ku ko amul it saabu ordinaire baa ngi fi, ngeen def ko te Yàlla tax. Consigne bi moom la ñi nga xam ne ñoo xarañ ci feebar bi def ba mën a daan feebar bi, ngir Yàlla nañ ko def. Merci beaucoup, Mariétou Cissokho.